Bi serviette bi mu doon xëccoog naar yi, loolu lan nga jàpp ni moo ko waral?
Non, naar yi moom, boo buggee dégg-dégg moom, naar yi moom dañoo raciste. Naar moom naar la rek, naar la rek. Mais kooku itam mention spéciale à lui, parce que deretu sénégalais mooy daw ci ñoom. Ñoom ñëpp ay gaynde lañ, macha Allah. Ñoom ñëpp daal, yal na Yàlla la fa leen cat quoi, yal na Yàlla la fa leen cat. Waaw, yal na Yàlla la leen cat, Yàlla ndam daal, yàlla ñu jig ñu, yàlla ñu jig ñu, macha Allah.
Sëñ bi, kay nii dafa am benn affaire moo nu bëgg laaj.
Waaw.
Deuxième góolu gardien bu Sénégal, dañu gis ay gestes yu mu def yu am solo. Gis nañu ni ci final, ci compétition bi, amul benn yoon bu nu ko bu mu demee partant. Donc nu gis ni ci final bi mi ngi xëccoo benn serviette boo xam te ne Mendy moo ko doon utiliser, bañ naari jël ko, moom ak naari di ko xëccoo. Tey geste boobu, ban ndax ban sentiment nga ci am?
Waaw, sentiment de fierté rek, di wax on est une équipe, te maanaam bu ñu nee équipe, c'est une famille. Il faut que ngeen comprendre loolu. Ñoom ñoo ñu teewal Sénégal, ils portent le même drapeau, maanaam drapeau Sénégal lañ doon maanaam yëkkati ci kaw. Tey nag bu ñu gisee ñuy teg benn injustice seeni frère, à plus forte raison mu nekk maanaam son binôme, maanaam gardien de but, ñu koy teg injustice, moom mënul dem lu dul jàppale ko. Marocains yi, ils ont tout tenté. Ñoom lu ñu doon wër maanaam déstabiliser le gardien Edouard Mendy pour maanaam déconcentrer ko.
Mais loolu ñu bëri dañ ni est-ce que du mystique, si ñu mystique?
Non, du mystique, mais yow Marocains yi, gis ngeen kan ba mu commencé contre le Nigéria, gardien Nigéria yi jël nañ ay ñaata serviette am, te serviette yooyu c'est pour s'essuyer, maanaam pour ñàkk ak gants yeeg yoon gars yi.
Mais lu ñu si doon jël serviette bi di ko xëccoo?
Ñoom il croyait que ñoom dañoo pensé woon lépp ci mystique, parce que xamoon nañu mënuñu woon gagner match bi. Léegi il va falloir ñu jéem a déstabiliser gars yi, genre foog na ñun dañuy mystique. Sénégal maanaam toll na fu muy mystiqué. Ñun 2004 compétition de CAN la ñu organisé, ñun ñu jël ñu bokk ñu trois fois finaliste. Kon ñun duñu équipe bu ndaw bi nga xam ne dañuy basé wu ci ay mystique. Ñun on a des internationaux yu nga xam ne ils jouent dans le plus haut niveau des championnats européens, dans des championnats européens. Donc à quoi sert que ñun ñuy miser wu ci ay mystique, genre di teg ay serviette? Genre ñun football dafa dépassé loolu. Gars yi dañoo war a am maanaam am xel, gëm Yàlla, maanaam nekk ay jullit, parce que mënoo nekk yow, mënoo ne yow instant nii pays islam nga, ngay jiital yenn pratiques yi nga xam ne maanaam yow ay pratiques yi nga xam ne c'est des
Xëccoo ay serviette mu jaral la lu ne ah.
Mais loolu lañ mënoon def. Gis ngeen à 48 heures du match, joueurs yi ils ont subi des injustices yoo xam ne jugee nañ fu ne. Mais instant yii nii mënuñu woon def lu dul loolu. Gars yi stratégie lañ doon teg. Mais Sénégal, ku ko xool depuis le début de la CAN, ils ont pratiqué un beau jeu. Match bu nekk maanaam ñu wane si xar kanam tout le monde, maanaam monde entier bi sax d'accord na ni Sénégal faisait partie des équipes favorites pour remporter cette CAN. Donc à quoi sert ñuy indi ay histoire, ay giita ñaata si ay serviettes yu ñàkk fayda yooyu noonu? Gis nga, CAN da ngay mën nga gagné ko, te Sénégal moo mën, moo ëpp doole, moo ko wan àdduna bi, wan ko maanaam spectateurs yi nga xam ne dañuy seetaan football. Léegi loolu amul leneen luñ siy wax. Ñoom nag li leen dese mooy nañ jël serviette yi, comme ay naar leen duñ sangu, buñ toogee baaraam ba xeeñ, ñu jël serviette yi fomp seen yaram, mu jeex. Jërëjëf, merci.
May ko, may ko, may ko ninja bi à toi à moi bi.
Yéen dama leen soxla pour seen Yéen ña.
Aja gars yi.
À toi à moi, Sénégal seul. Billah walaay. Eh, ñun gaynde rek la ñuy topp. Lii benn lëg bi benn la fi. Waaw, derrière nos lions, barki alxuraan. Fii xoolal kuy jaay waay waay gaan waay, mënu ma wax loolu, billah walaay.
Waaw, raxyaa bi seul. Raxyaa ba lañ jógee.
Raxyaa bi Yarax.
Waaw, raxyaa ba, waaw, doo ko dégg. Waaw, 221 bi la quoi.
Di wax naar yi ñun bu ñuy jaay dem dañuy nekk nooxor wax, billah walaay. Biiru yooyu de xoolal.
Dëmm yi moo ñëw nag tey.
Ñun ñoo leen jaaxal, ñun ñoo leen jaaxal. Billah wallaay, li ñu def yeneen équipe bi duñu ko def bii Sénégal, ñun dañuy nawetaan. Waay non non waay gaan.
Man merew ma kenn. Waa Maroc lu ñu def noonu la, seen dëkk la ñu supporté, mais waa TFM ñooy problème bi.
TFM.
TFM. Waa yu fa nekk di saboté Pape Thiaw ñooy problème bi.
Ñu fa ne di saboté Pape.
Ku fi nekk di saboté Pape Thiaw ndax lu ma def naa fekk nga. Képp ku fi nekk Sénégalais di saboté Pape Thiaw, naa fekk bu mag nga. Bu mag.
Defal naa, lan la TFM def?
Waay non non, TFM baa yu fa nekk lu ñuy def, gars yëpp gis nañ ko, gars yëpp gis nañ ko.
Xam nga ñoom suñu ay confrères lañu, suñu ay confrères lañu. Donc ñun li ñu mën a def.
Mais Pape Thiaw la la def? Pape Thiaw intérêt Sénégal, 18 millions de Sénégal yëpp moo tax mu def lu ma def, te lu ma def yoon la. Man Maroc merew ma leen, billaahi merew ma leen. Ak lu ñu mën di def tamit, seen dëkk lañ ko defal. Mais ñoo xam ne ay sénégalais neen di xeex Sénégal, billaahi man ñoom laa mere. Ñun ñooñu ñooy suñuy noonu.
Billaahi.
D'accord. Naka nga gisee gardien deuxième goal bu Sénégal ci compétition bi yëpp? Amul benn yoon, amul benn yoon bu mu duggee, mais gis nañu benn geste bu sal bu noble bu muy def, muy serviette bi mu doon xëccoon teg naar yi. Loolu dafa tax Sénégalais yu bëre daal di ko ci ñeewantal, am ci benn sentiment boo xam te ne wane na ni moom mi ngi xeex ni Sénégalais la.
Yehvann de, billaahi, damaa kontaan si moom, ndax Yehvann juddoowul Sénégal, màggewul Sénégal, du double nationalité la, mais moo gën gars yu fi nekk di saboter équipe nationale wala Pape Thiaw. Pape Thiaw deful dara. Bu fekkoon da koy defaat mille fois tamit, da koy defaat te dañuy kontaan si moom. On a rien à lui reprocher. Pape Thiaw deful dara. Waaw, gars yu fi nekk di saboter Pape Thiaw ñooy problème bi, mais Pape Thiaw deful dara, regretté wuñu dara.
Jaajëf. Mi ngi noonu, am na solo. Donc gis ngeen li nga xamante ne xew na léegi. Attends, ki ñi nga xamante ne xew na léegi muy waa ji ñëw di attaquer sunu ay confrères waa TFM. Donc ñun loolu duñ ci dugg parce que ñooñu sunu ay confrères, seen liggéey la ñuy def, la am fële am na fële. Donc loolu ñun amuñu ci benn commentaire, mais sénégalais bu ne boo ñëwee li nga xamante ni moom nga sentir sa kër, moom ngay wax di ko wax, dañ la koy nangul. Donc mi ngi noonu, amul leneen loo xamante ne dañ ciy reprocher kenn qui que ce soit. Mi ngi noonu. Donc gis nga gars yi, nuyu naa la.
Ça va.
Naka xew?
Moo ngi nii rek.
Looy daw? Jàkkaarloo caméra bi nga wane sa bopp.
Tonton.
Nuyu naa la.
Ziar nañ.
Fan nga jógee?
Waaw, zone fi laa dëkk.
Zone bi.
Waaw.
Jàkkaarloo caméra bi, sama caméra, s'il te plaît.
Waaw, zone fi laa dëkk.
Naka nga gisee équipe nationale bu Sénégal?
Waaw, macha Allah, mbégte ànd ak mbégte nag. Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, indi nañu coupe bi, indi deuxième étoile bi. Waaw. Instant nii moom coupe du monde rek, incha Allah. Waaw.
Donc gis nga ni nu déroulé compétition bi ci résultat bu am solo, waaye final bi ni nu amee détermination ak bëgg-bëgg, gën bëgg Maroc li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique des Nations ak ci circonstances yi nu ko jëlee, ban sentiment nga ci am?
Donc ànd ak mbégte, kontaan trop trop trop. Naar yi def moom bettul kenn, bettul kenn. Waaw, li mooy gën a tuuti sax, ñu am nañ chance sax ba lii kese lañ def, lii kese lañ am si match bi. Waaw. Comme jël.
Naka nga saluer ki nga xamante ni mooy deuxième goal bu Sénégal? Gis nañu geste yu mu def ci fin temps yi, naam ci compétition bi yëpp góolul, mais gis nañu muy xëccante ak naar yi benn serviette.
Moo tax moo jël meilleur joueur de la CAN.
Ndax geste boobu mu def.
Ndax bi geste boobu kese moo jël meilleur joueur. Meilleur joueur CAN bi moo ko jël. Ndax geste boobu kese. Waaw.
Lan nga jàpp ni moo taxoon naar yi di xëccante ak moom serviette?
Ah, ñii naan affaire de marabout.
Du mystique tamit?
Non, du mystique de, non, ñaq bi la doon bañ mu fomp rek, loolu kese la.
Waaw, mais ñaq bi, est-ce que dala empêché nga mën a bañ a góol?
Bien sûr, ñaq bi bal bi day glissé. Loxo bi quoi, loxo bi. Day bal bi day.
Ci gants yi muy sol.
Waaw, ba gants yi, waaw.
Sénégalais yi nag li ñu jàppoon mooy mystique la.
Non, du mystique, du mystique de, loxo yi kese quoi, loxo yi mooy ñaq, gants yi day fomp.
Gants yi pour mu fomp ko.
Pour mu fomp ko, waaw.
Donc lan ngay xaarandi ci sénégalais yi romb tey, lan ngay sentir bu ñu boo leen gisee?
Ah, mbégte rek, waaw, waajal daw ba pale, incha Allah.
Kan moo ci sa joueur?
Ah.
Kan moo ci sa joueur?
Ndiaye kese.
Ndiaye.
Waaw, Ndiaye moom dama ko bëgg jee, non, mënoo natt fu mu toll sax sama bëgg.
Man jàpp naa ne gis naa ñi xees ñëpp Iliman Ndiaye la ñuy wax.
Non, Ndiaye, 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 Ndiaye dama ko bëgg.
Mais nag gis nga façon football mi football.
Non, Ndiaye tubaab.
Day téye bal nag.
Ndiaye bu muy nekk booy bu ndaw lay football. Futsal la, futsal la yor.
Mais day téye bal de.
Waaw, foot mooy futsal. Bu muy nekk xale bu ndaw, avant muy toll nii la doon futsal. Moom la yore, màggaale ak moom. Waaw, xale bu Mo ja futsal kay moom mooy jeexal, jeexal na lépp.
Tànk bu neex la.
Waaw.
Dina jaajëfal bu baax comme yow nangoo wax. Kay nii. Rek man jël rek laa fi ne. Yow ak kan?
Salaamaaleykum.
Naka xewal?
Man la Mansoor.
Foo dëkk yow?
Man Yaraax laa dëkk, Yaraax. Ah, jël ma, jël ma ma wax.
Yaraax ci fan?
Man Yaraax laa dëkk, koñ Waalo fi dëkk neexee.
Yaraax ci
Salaamaaleykum à tous les Sénégalais. Mais en tout cas Pape Thiaw, amuñu sa fay. Gana Gueye aussi, kooku il est digne, ce gars là quoi.
Gana Gueye.
Gana Gueye dafa digne, ce gars là dafa digne, amuñu sa fay. Mendy, Mendy ak maa la bëgg a nuyu, gis la nii rek waxtaan aw jox ay cadeau, ah jàmbaar laa.
Mendy loo koy wax?
Mendy non ko amuma dara la ma ko wax quoi, wallahi azim. Mais tamit Sadio Mané, bul bàyyi Sadio, jàmbaar nga. Ay Krépin, tout ay Iliman Ndiaye, tous les joueurs du Sénégal yëpp ay jàmbaar ngeen. Mais Mendy, non, Mendy ce gars là il est fort. Man li may wax, Bëriwul quoi. Voilà, li may wax yëpp si Pape Thiaw laa koy wax. Ba suba dafa aay.
Pape Thiaw.
Pape Thiaw dafa aay. Xam nga la moo tax mu aay? Dafa dama moralu arbitre bi, dama moralu joueur yi. Pape Thiaw nekk Sénégal bu mos a jege Sénégal. Voilà. En tout cas tamit Sonko yaag Diomaye bu leen mos a duuloo. Sénégal boo nee bopp la, bu leen ko xar ñaar. Waaw, comme ni ko waa ji waxee woon, gaal gaa ngi rëbbi, ëllëg suba teel dañuy dem Sénégal. Sénégal dëkk la de, boo génnee nag nga xam ne Sénégal dëkk la. Waaw, man en tout cas tamit boy, mon ami la, xoola man du ma la fen. Gana Gueye, oh, kooku dafa ding. Kooku li Sénégalais maanaam manuma wax quoi na sama xol. Sénégalais lu mu doon Gana Gueye da ko wuyoo mook Sadio Mané, ay Iliman Ndiaye, mais tous les joueurs du Sénégal ay Krépin, ay ndaanaan lañ. Aussi tamit boy Diouf la, Diouf, oh, boy boobu tamit jàmbaar la, bañkat la, kooku nañ ko dimbali, macha Allah. Surtout Diouf, boy Diouf, boy Diouf du ma la mas a fàtte, boy boobu dafa lijjanti lépp, daf ko jaayante, voilà aussi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Li nga bëgg waxee mënoo ko wax.
Mënuma ko wax, mais tamit waa Naajo, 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 Ibra Naajo, Ibra Naajo, Ibra Naajo mu ngi yëngal dëkk.
Mi ngi yëngal Dakar, waa jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka xewal yi?
Sant, alhamdulilah.
Jóge fan?
Maa ngi jógee Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Ñëw fi depuis ce matin.
Ñëw fi depuis ce matin bi.
Lan nga sentir tey ci Sénégalais yi bi nga leen gisee ak tamit kenn ku ne ni ngay dégager sa mbégte, waaye di xaar équipe nationale bu Sénégal ci ndam lu rëy li nga xam ne indil nañu ak façon bi nga xamante ne am nañ ko li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique?
Mbégte rek, mbégte rek, dañuy delloo sant Yàlla, ndaxte lépp loo gis Yàlla rek la. Sénégal, il faut ñu delluwaat si ginnaaw, parce que lii yëpp tey bu ñu taxawee tey di wax fii nii di kontaan ak mbégte bu ñu am ni yëpp, c'est parce que dafa am lu laloo si ginnaaw. Mooy lan? Centre formation yi moo yooyu, maanaam l'ensemble boobu noonu yëpp moo ñu indi tey mbégte bi nii. Looloo tax centre formation yi nga xamante ne ñu ngi fii, dañ ko war a génn dooleel ko, parce que moo ñuy génne ay produits yu baax. Ñoom Gana Gueye yi, ñoom joueurs yi bëri fa la ñu jógee. Donc de looloo tax centre formation yi la dañ leen war a gën a yëkkati, gën leen taxaw. Waaw, mais nag Sénégal moom ak dynamique bu mu nekk nii, ay ndam yi bëree bëri ñu ngi suñu kanam, parce que boo gisee transition bu Pape Thiaw def ak Aliou Cissé ci équipe nationale bi, da ngay xam ni dafa indi li nga xamante ne benn touche bu nga xamante ne tey peut-être si Aliou Cissé dañu doon, il était trop défensif, mais Pape Thiaw dafa indi benn touche bu nga xamante ne xale yi dañoo, c'est comme si dañoo libéré wu. Football bi da ngay gis fluidité.
Nga jàpp ni moo ko waral?
Loolu lu ko waral.
Coach bi muy coach boy yi.
Coach bi muy coach boy yi, peut-être dafa jox boy yi seen ku nekk, maanaam jox leen seen, voilà, ku nekk liberté, du liberté comme liberté, mais jox ko ku nekk na nga wone li nga mënee. Parce que boo gisee tey ay joueurs comme ay ñoom Elimane Ndiaye, tu te sens nettement que ay boy yi nga xamante ne dañoo am confiance mu nekk nii. Te confiance bu amee ci groupe, da ngay xam ne groupe boobu noonu kenn mënu koo téye. Te Sénégal, depuis bu ñu jëlee Coupe d'Afrique 2022, mentalité yi dafa changé, parce que bu njëkk ba mentalité yi dafa nekk ni c'est comme si dañuy dem rek di ñëwaat wàcc. Mais léegi sénégalais yi, xoolal depuis bu ñu demee Congo ak final bi nii, boo xoolee booy li ñu joué, da ngay xam ni ñii dañoo am jom. Da te jom boobu noonu wane nañu ko ci terrain bi. Supporters yi tamit ñu leen di delloo jukkal, parce que wane nañu jom ci gradin yi. Donc ñi delloo jukkal Sénégal yëpp, équipe nationale Sénégal gàcc ngalaama su li ñu wane nii. Di sant tamit Ivan lu mu def, Ivan lu mu def, parce que maa lay gis ngay posé gars yi question. Ivan lu mu def noonu lu am solo la. Nit da ngay taw sa morom nit. Peut-être marocain yi man mun naa ma peut-être ñàkk ngëm Yàlla la, parce que sarbet taxul nga war a dugal wala nga dugal sarbet bi dara nekku ba. C'est des circonstances yoo xam la gardien bi ak taw bi lu muy tawee, il faut muy fomp gaamam yi, parce que sinon bal bi day rata. Donc loolu noonu, loolu tamit possibilité la bu nga xamante ne gars yi lu ñu doon kii noonu yëpp peut-être ay kii la rek, dañoo xam ne.
Geste bi mu def moo garaaw, mooy même yow, mais compétition bi amul benn yoon boo taxawee ci camp yi, mais yaa ngi def benn geste boo xamante ni yaa ngi protéger sa ki nga xamante ni mooy sa naataango.
Loolu tamit ne la esprit de groupe bi ak cohésion bu nekk ci équipe bi moo waral loolu yëpp, parce que da ngay xam ne boo gisee geste boobu noonu, da ngay xam ne kii dafa gëm lu muy def, dafay défendre honneur Sénégal la doon défendre.
Te loolu naar yi lu ñu def loolu, FIFA sax man, FIFA, CAF war nañ ci xoolaat, parce que maa ngi dégg ñu naan ay sanction, ay sanction, mais sanction yi noonu lalul fenn. Bu ñu naree sanctionné sa Pape Thiaw, mais war nañ sanctionné Marocains yi, parce que depuis si gradin yi, depuis suñu dem Rabat, loolu yëpp bokk na si li lu affaire yi ñax ñu ko ni ñu koy waxee sax, lu tilimal affaire yi fa la tàmbalee. Looloo tax vraiment dañuy sant Yehvann Diouf, sant Sénégal, sant sénégalais yëpp, joueurs yi yëpp, ils ont mouillé le maillot, vraiment bravo, ñoom ñëpp def nañ lépp seen kattan. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
May ma wax benn mot, mun naa aca na caméra bi jël.